Mu nekkoon taalibe di wër mbeddu Ndakaaru yi tànku nen, ba tey mu amal boppam ab boutique buy jaay ay dàll, Noreyni Shoes DKR. Mu juddoo ci atum l'an 2000, mu ñëw Ndakaaru 2007 ngir jàng alxuraan ci ab daara bu nekk ñaari tali. Ab salum salum bu mësul génn dëkkam, xëy rekk ñëw Ndakaaru.
Je me rappelle benn jour dañoo demoon ci benn kii, dañoo demoon yelwaan yi quoi, man ak daara ji, taalibe yi quoi. Boobu nag fekk maa ngi doog a ñëw ci dëkk bi nag, ngaaka la à 2007, 2008 quoi. Léegi bi ñu demee woon ci benn place nii quoi, fi gars yi di noosee, toog di cons ak seen kii quoi, comprendre nga? Waaw, restaurant yi bien sûr. Léegi bi ñu ñëwee foofu nag, léegi ñun dañ doon def comme gars yi bu ñu lekkee ba desal rek, ñu dem xool bu fekkee boisson bi am na, ñu xëccoo ko wala genre yooyu quoi. Léegi ci kaw loolu am ñaari, benn grand ak benn xale bu jigéen toogoon foofu quoi, doon cons. Léegi bi ñu jógee rek di dem, ñu dem di njëkkante boisson yi. Man nag xaw ma luy boisson ak bière bi, ma dem këf boisson bière bi rek daw ni maa ëppalee. Loolu ba tey dama ko fàtte quoi. Léegi gars yi topp ma di ma kaañoo ci loolu quoi, genre.
Ginnaaw bi mu mokkalee alxuraan, Ousmane Diaw jublu ci njàng métier. Ñaw la njëkk a jàng, waaye mu bàyyi ko ndax ay tolof tolof. Mu nekk taawu yaayam, papam génn àdduna ci bi muy am 6 at. Ousmane Diaw fanaan ay guddi yu bari ci mbeddu Ndakaaru yi ndax ñàkk fu mu fanaan. Li mu dund tax muy gën a farlu ci jëm kanam.
Problème mooy aw ma woon fu ma dëkk, aw ma woon fu ma fanaan, fu ma kii bu ma héberger. Tey xam affaire yi changé quoi, am na ay tolof tolof yu ñëw, tëdd si ay mbedd, doo dem boo am doo am foofu fanaan quoi. Yooyu yëpp dund nañ ko quoi, yoo xam ni xam nga ñu nag Yàlla quoi. Moo tax bu fa dañuy sant Yàlla quoi, parce que fi ñu Yàlla jëlee dafa sori quoi. Xam nga boo dañuy toog ay 3 mois daaw am loo lekk wala yooyu yëpp dund nañ ko quoi. Di xooslu, xam nga mu metti quoi. Des fois ñuy am ay soxla yoo xam ne duñ ko mën a fajal suñu bopp wala yuy demee noonu extra, xam nga, ak mère bi nga xam ne man sama papa sax xaw ma ko bu baax. À 2006 la wàcc law gaañu, xam nga ko man boobu 2000 laa xaw ma sax sama papa, buñ ma ko wanee sax du ma ko xam. Xëy na bi may xàmmee fekk na moom génn na àdduna.
Mbébét bu mu amoon ngir nekk tailleur, mu teg ko ci suuf, tàmbali njaayum dàll ci atum 2017. Kenn ci xaritam yi moo ko ci dugal.
Léegi nag si laa gis sama benn xarit boo xam ni ñoo nekkoon doon bokkoon même daara, ma gis ko nag muy def affaire yu business yu daal quoi. Si laa ko waxee ni saa yi xam nga rek à chaque fois dina ànd aussi muy woo te man ak moom soriwuñ ka quoi, comprendre te ba ñoo bokkoon noonu daara ja quoi. Muy woo yaayam et tout, naa ko demal jël ay saako ceeb ak wala yu demee noonu quoi. Ma ne kii li muy def ni man war naa ko mën quoi, comprendre nga, comprendre. Léegi si laa ko waxee nag damaa bëgg a dugg si métier bi quoi, parce que man xam naa man li may def bëgg naa ko te am naa ci fulla quoi, te am na lu ma jaral quoi. Si laa ko expliqué ne ko Fall soo booy xëy rek nang ma jël si quoi.
Ousmane Diaw di liggéeyloo juróom-ñetti ndaw ci butikam, ku nekk ak mission am. Li mu bëgg mooy liggéeyloo ndaw yu bëri.
Projet yi bëri na quoi. Ñun nag suñu objectif bi ma gën a man, li ma gën a bëgg sama àdduna mooy fexe ba jeunesse bi yëpp liggéey quoi, comprendre. Boo gisee ñëw ci place, gis nga ñu fi liggéey yëpp, te place bi sax tollagul noonu yenn toll yi quoi. Ñuy gérer livraison yi, ñii di gérer affaire yu bindi facture yi, ñii di gérer affaire transfert yi, ñii di gérer affaire Instagram bi, ñii di gérer site web noreynichoesdkr.com, nga xam ne mën nga dem foofu commander immédiatement quoi. Ñuy gérer affaire rangée yi et tout, xam nga, di gérer quoi, ñii di gérer affaire bale yi quoi ak pompe yi, xam nga loolu. Mais waaye ma ci man dama koy def, xam nga ñun ay taalibe lañ quoi. Ñun wallahi lazim bu ñu waroon xëy suba suba dem jaayi ndox dañ koy def, parce que ñun man li ma gëm mooy am, man loolu laa gëm quoi. Xooluma liggéey bi, xooluma liggéey boobu.
Fii ak lu néew mu ubbi ñaareelu butikam te taxawal marque boppam. Loolu lu mu gëm la.